Kon mi ngi noonu, Thierno Diop nag, lii mi ngi indiwaat coow bi yoon. Xalaatu député bii di Abdou Lahad Seck Sadaga lañ ciy xalaat. Moom mu ne nañ jël ay initiative ngir saafara ko une bonne fois.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga mbiru gan yi, su ma xoolee ni sëñ Bass Abdou Khadre waxee, man du ma interpréter ay waxam nag.
mbirum gan yi.
Mais sañ naa am ci lecture. Man dama jàpp ne rek il joue peut-être la dafay jouer carte apaisement, maam dafa bëgg a dalal. Parce que problème bu sensible la. Problème bu sensible la. Ma defe ne rek moom dafa wax rek pour andi dal, parce que boo xoolee ki ne moom moo bind lettre bi, Cheikhouna, am na ay sart yu leer lu mu ko teg. Te surtout rawatina ba mu ne lii cosaan la, nii la daan demee ci atam ba tey. Te xam nga nguur gi moom saa ñu fa bi ñu faloo ba tey, boo xoolee bis bu ne nga dégg coow lu bees loo xam ne guléet la, daaw ko dégg Sénégal. Mais nañ def attention ci affaire kii, dafa sensible, parce que man defe naa tànn Cheikh Omar Diagne rek muy répondre à la communauté mouride, loolu erreur ak tooxi doona mënu ko ëpp pour man. Parce que waa ji amul wax bu ñagas bu wax bu ñagas buy nekk jël na ko da nga ko teg ci communauté boobu, bu ñu waxantee dëgg rek. Kon loolu mais war nga mën a fexe ba du kooku mooy tontu communauté boobu. Dañu waxante dëgg rek, affaire itam prévention la, xoddee ko bala ngaa lakkale. Cheikh Omar Diagne, mais ban kàddu buñ amul kàddu, mais ay kàddu yu ñaaw la yàgg a yëkkati di ko wax ci institution yi. Toog na fi ne gouvernement bi genn wàll bi ay góor jigéen lañ, mi ngi ko wax ci nguuru Macky Sall, loolu waru ko wax. Toog na fi ne palais bi kër franc-maçon la, mais waruñ ko may muy liggéey ci palais bi, waxuma la ak ba ci tontu ay bataaxal. Donc encore une fois, vraiment réew mi ci jàmm la xaj, te jàmm jooju nag dafa am ñu ko liggéey ba fii nii si suñu maam yi depuis Senghor ak ñëpp, yàgg naa ko di répété fii, xam nga. Donc nañu fexe ba xool nu mag ñi daan defee ñu koy defee, te bu ñu xoolal nu mag ñi daan defee rek, xëy na coow li ñu am. Mais comme encore une fois kilifa gi su ma xoolee dafa woote dal, mooy le porte-parole du khalife général. Man je crois que ci dal googu ñun ñëpp ci lañu am intérêt, parce que Sénégal benn bopp, kenn mënu koo xar yaar. Waaye nag xam nga waxoon naa la weñu suba teel bu ñuy biiw ñëpp la ñuy biiwandoo, waaye bu naaj bi tàngee ku weñu biiw rek am nga loo tax. Bu teyee nga jotee ko labbe ba, bu subaa nga jotee nu mu tuddati bu kii mu murit gi, bu yàggee nag après ñu ne kenn ak ñëpp kenn kaa tooñ. Moo tax daal nañ def attention.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Diop, ma yeewi leen ñu yendu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba suba ak jàmm incha allah. Foofa na ci kanam tës. Émission mag bi ak équipe bu mag bi.
Waaw, surtout boobu sa ab sa bay tout à l'heure lay doon incha allah.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf. Ñu delluwaat ba léegi hôtel King Fahd Palace mi ñu doon dalale yenn gan yi, rawatina yiy jóge bitim réew te ñëw màggal si. Ay liggéeykat ya fa nekkoon ñu dàkke leen fa 4 at ci ginnaaw, ñu ne ñu ngay def lu ne ngir ñu mën leen faa delloowaat, ndax la ñu jàpp moo ne niñ leen fa dàkkee teguwul ci yoon, jaaduwul. Tax na nag ba démb ñu ko doon fàttali kilifay King Fahd Palace ci ab ndaje taskatu xibaar yi. Ñu déglu ci soxna Séraphine, kenn ci ñoom yor seeni kàddu. Ajaratu Aïcha Ñing ak Mohamed Diaw ñoo ko taataan.
Amul benn kilifa bu nekk ci Sénégal te demuñu la gis ngir président Mamadou Racine Sy bi mu yoree hôtel bi. Ba mu njëkk ñëwee, la mu njëkk dindi mooy ak yi. Ci lu teguwul fe, ñu yaakaar ne fa lay yem. Commencé ko ci retraité yi. Ñu ne 60 ans, moom mu yóbbu 56 ans. Ñenn ñi fa ñuy liggéeyee lañ leen xoqatal ba ñu démissionnaire seen bopp ci lu teguwul fen. Ñu yaakaar ni fa lay yem. Covid 19 ñëw, ñun ñi fa desoon mu profitoo nag taxañu muy 76 pères de famille yi ngeen di dégg. Ñun waa King Fahd, jub jubal jubbanti la ñuy woote. Ñun loolu la ñuy laaj. Sonn nañ, dàyyi nañ, fu ne dem nañ, fu ne dugg nañ.
Ca Sédhiou moom, jafe-jafe bi ci ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci njaayum mango bi mooy ne jafe na leen ay yoon yu jàkk, te bu ñu soxlaa indi seen mango yi ba fii Ndakaaru jaay ko fi, jafe-jafe bu ne la ñuy jànkonteel. Ñuy sàkku nag ñu wute leen ay jumtukaay yu ci mel ni ay magasin de stockage ak yeneen yu ni mel, ngir ñu mën di fa denc seeni ay mango di ko jaay ndànk-ndànk nu seen wërsëg toll. Waaye tam soxla nañu lu ñu tuddee lu ci mel ni kon chambre froide ngir mango yi bañ a nëb, ndax ne at mu ne ay toni toni mango ñooy nëb seen loxo. Ñu déglu ci leeralu kii nga xam ne mooy Ibrahima Diatta, jiite groupement d'intérêt économique Baana Baana bu département bu Goudomp, waxtaan ceeg suñu naataangoo Ibrahima Diallo.
Ñu ngi lancé appel président de la République mu jàppale ñu si lu ñuy liggéey. Ñun dañuy béy, dañuy jaay mango, dañuy jënd di ko jaay, di ko yóbbu Dakar. Mais léeg-léeg dañuy rencontrer problème, dañuy rencontrer problème si yoon bi. Léeg-léeg yoon bi day am ay problème si yoon bi, état tali bi baaxul. Deuxièmement, oto yi dañuy panne si yoon bi. Troisièmement, da ngay jël mango nga jënd ko yóbbu ko, nga fekk marché bi fees del mango. Boo demee da ngay daanu, léegi da ngay jooy sax, booy ñibbi si da ngay jooy. Mais dañoo bëgg a nguur gi jàppale ñu, mu tabaxal ñu usine fii pour ñu mën a liggéey suñu mango fii. Parce que mango bu ñu yóbbu Dakar, bu dee ñett, dañ def ñetti saam, xam leen ni benn saam rek mooy yegg Dakar, ñaar saam yëpp fii la ñuy yàqu, fii la ñuy yàqu.
Goudomp sax, département de Goudomp benn usine, yeneen département yi ay usine, Ziguinchor, Oussouye, Bignona, dem ba côté Kolda, fu mango am rek benn usine doyul sax. Xanaa mu doon usine bu mag boo xamante 10 kilomètres carrés la, parce que bu ñu amoon chambre froide ba tey suñu mango yi mun na instant bi mango amul Dakar, mais instant bi mun nañ ko génnee si chambre froide bi ñu dem jaay ko, mais loolu amul.
Ñu des ba léegi ci bët siinu réew mi ak ñaari nit ñu ñàkk seeni bakkan ne dañoo lab ca Kafountine ci diwaanu Ziguinchor. Ñaari gaal la yoo xam ne dañoo këpp ci ndox mi, benn bi arxemes ba ca des dimanche bi ñu génn. Waaye it am na ñetti nit ñoo xam ne rëcc nañ ci ñi nekkoon ci ñaari gaal yooyee. Am na ñu ca dëkkee ñu ne Njagañaaw ci département wala boog diwaanu Thiès, buñ sukkandikoo ci suñuy nattango yu Agence de presse sénégalaise di wax ne tam ca Kafountine am na keneen ku ñu ne gisaguñ ko ba léegi, ndax mu nga ñàkkee bakkanam wala noyé wu ca port bu pêche ba nga xam ne moo nekk ca diwaan ba, te bokkewul dara ak ñaari gaal yi nga xam ne ñoom la ñu njëkk a lim, buñ sukkandikoo ba léegi ci waa APS. Matam tam ne wër nañu ba gisuñu leen ci jamono ji, muy juróomi nit yi nga xam ne nee nañu dañoo réer ginnaaw bi seen gaal gi këppoo ci bras de fleuve Sénégal diggante Cubalel Nabadji ak Nabadji Siwol. Seen gaal gi nag 13 nit ñoom ñoo ci nekkoon, waaye juróom-ñett ñoom ñoo ci rëcc, juróom ya ba léegi kenn gisu leen. Bu ñu sukkandikoo nag ci seede ñi nga xam ne ñoo ci rëcc, ne courant ndox mi, doole ndox mi moo leen doon yóbbu ba faf gaal ga mbëkk benn ci poto ya nga xam ne moom la ñuy tabaxee pont ba fay am ci jamono ji diggante ñaari gox ya. L'accident bi nag ma nga am démb ci suba boori 11h. Ñii nga xam ne ñoo nekkoon ci gaal gi ne Nabadji Siwol la ñu dëkk, doon dem ci seen toolu ceeb ya nekk ca beneen wàlla ca Jubalel Nabadji ci bras de fleuve bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Jamel. Wàllu wérgum yaram ak gëstu yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir wut saafara su mel ni ab ñàkk bu mën a dimbali askan wi ci variole du singe bi nga xam ne moo lëmbee jamono ci jamono ji, ngir mën ko tënk ci réew yi nga xam ne nee nañu mën na faa dugg. Directeur de la santé publique bu Institut Pasteur bu Ndakaaru moom moo ko xamal ci ab ndaje boo xam ne réew yu bëri ñoo ko fekkee te ñu ubbi ko fii ci Ndakaaru. Lañ cay waxtaane nag moom moo di nan la ñuy def ba jànkonteeg feebar bi mu bañ di gën di law. Sénégal nag, sant Yàlla, amagul benn kaawu variole du singe, waaye teewul réew maa ngi ci alerte, ndax boo xoolee 100 cas yu ñu jël ci biir àdduna bi yëpp, 95 ya ñu ngi ci diggante Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale. Ñu déglu ci leeralu Ndeye Khady Diouf ak Madani Marega.
Amul benn ñaq bu ñu mën a aar ci jàngoro ju ñu duppee variole du singe.
Amul vaccin bu disponible en ce stade là, waaye nag borom xam-xam bi ñoo ngi si liggéey. Dès que ñu am dara, mun nañ ko rën rapidement et que mën na protéger en fait suñu dëkk yi.
Amul benn cas ci Sénégal, teewul jël nañ matuwaay yépp.
Agent de santé yi wax nañ leen que hôpital yi wala structure bépp structure buy faj tamit am na information bi. Te aussi ñu ngi ubbi suñu gët ci frontières yi pour xool xam ne que est-ce que feebar baa ngi fii wala ñëwul, mais pour l'instant moom feebar bi amagu fi.
Ñu gis ni jàngoro la ju gaaw ci law te mën a sonalub askan, tax ba Institut Pasteur bu Ndakaaru dajale 15 ci ay réew yu nekk denduk Afrique ngir ñu mën a xool nu ñuy def ba jàkkaarloog jàngoro ji.
Pratiquement 95%.
Mën nañu wax ne 95% boo jël ci ñi amee jàngoro ji ñi ngi ci Afrique sowu jant ak ci diggu Afrique. Loolu moom moo tax ñu war a boole sunuy doole, xool nu ñuy mën a def ba jàmmaarloo ak feebar bi.
Cette épidémie là pour le moment.
Variole du singe moo gën a fësee ci penkuk Afrique, teewul yenn ci ay cas nemmeeku nañ ko ci Côte d'Ivoire ak yenn ci ay réewi dendandoo.